Man dama yeewu samedi, gis communiqué bu procureur. Avant samedi sax, depuis vendredi, dañoo gis rapport autopsie boo xam ne médecin moo ko bind bu sant Diallo. Journaux yee ko bind nag. Bi ñu egg si journaux yi, ñoom laa njëkk a gisee rapport bi. Journaux yëpp commenté ko nag, télé yëpp commenté ko. Ñu ne yoon def liggéeyam, ñuy xaar yoon def liggéeyam, ñu gis benn communiqué bu ñëw. Communiqué bi, ki ko bind di procureur de la République dans l'ensemble, ñoom ñëpp. Ibrahima Ndoye nag mooy patron parquet bi. Lu nu fa bind moom lañ ko mën a wax, moom Mbacké Fall. Bind ne li muy dégg ci réseau yi, moo ko bind de, li muy dégg ay détails la, bokkut ak li mu gis. Daanaka lii la bind de. Nee na moom li mu gis, enquête yi li mu waneeg yooyu, rumeur yi, rumeur, ay rumeur sax, nee na li mu les rumeurs yi ca mbedd ba.
Rumeur yi, waaw.
Boo ko amee mën nga lire communiqué bi. Sosalu ma ko de. Ma ne ko lii nga wax man doyuma. Xamul tax doyuma? Bu dee rumeur la, kon médecin bee ko def. Boo jàppoon médecin bi téye ne ko li nga wax du dëgg, soo nee rumeur la, ma ne dëgg la. Kon médecin bi moo def, boo deful liggéeyam te dafa waatoon, kon daa waroon def liggéeyam. Mais jëfi Bamba Cissé ji dox ba fekk lacrymogène, nga bàyyi ña yor lacrymogène ba, jàppoo leen, toppoo leen, gis ne yow lii ay rumeur la te ab médecin ko def, jàppoo ko, toppoo ko. Ñeneen ñi wax nga bëgg leen, yéen ci rumeur ngeen di wax, ñooñu kay ñoo yéene la gëmuñu la.
Alors Alors sur ce, dans un post boo xamante ne Guy Marius Sagna defoon na ko également il y a 2 jours ci wàllu woowu, mu ne dans un souci d'apaisement de l'espace universitaire, il faut libérer les étudiants, mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo.
Lii moo ne ca vidéo.
Le procureur de la République ne doit pas insulter notre intelligence. Moom mu bindoon wax loolu.
Nee na bu mu saaga xelu nit ñi.
Moom, waaw.
Man nag àgguma foofu.
Voilà, la victime Abdoulaye Ba n'a pas exercé sur elle-même des violences.
Dégguma la, man sax àgguma fii. Ba vidéo bi, képp ku ko seetaanaat da nga maa woowaat ne ma ngeer yow, est-ce que juuma? Ma ne la léegi commencé ba ma génnee kaso, kon nga seetaanaat sama vidéo nga wàcc. Ñii jour, xoolal, ñii jour bu ma tarxiisee duñ muñ. Vidéo bi da leen a naqari de, mais amul infraction. C'est-à-dire que ñii ni ñuy assuré moo garaaw. Mooy li nga wax neexuma. Bamba, sa yére bi rafetul, donte rafet na, nga ne neexuma, jàpp naa la. Moo tax ma affaire yi sonn ma ci quand même. Man ñi ñee ci nekk inquiété wu.
Ah, finalement mbir yi def dootoo xam lu
Xoolal, non, xoolal, man nit ñee ci nekk di inquiété wu.
Da ngay toog ne ah, naa dem rek.
Yow yow mi mën nañ la kar ne la greffage bi nga takk, fayaloo ko impôt, dara nga ci mënul, ñu jàpp la.
parce que
Tout le monde est en souci.
C'est-à-dire xoolal mbir bi, man ñi may dégg ñu naan moytul, xool leen, gis nga kenn mënatul moytu.
Abdou Nguer, man moom dama sonn ndax sama téléphone bi suba ba tey mu ngi sonné.
Kenn daa mënatul moytu. Xoolal, ku jéem a moytu ñii da ngay sonal sa bopp. Xam nga nooy def? Bàyyee leen ak Yàlla, ñu def li ñuy def. Li ma wax rek, ancien procureur moom faw faw ñii dégg ko. Procureur bu ma ne doon jour ba nga prêter serment wala juge, di nga mas a dégg ancien. Boo guddee fan, man naa sax doo dégg ancien ci diggante bi, sa carrière du jeex. Waaye ku mën a pré def nii, yëkkati serment waat, wala ñu tegal la ngay tëj di tijji, bis dina ñëw ñu defal la cérémonie ne retraité nga.
Ma ne na convoqué léegi ordre des médecins bii nii.
Waa dig moo tax ma ne Waaw.
Le collectif Commerce.
Léegi man dinaa ko Man dinaa ko accorder bu refus di dut, dinaa dem rek déglu ko.
Commerce.
Waaye damaa bëgg ñu yem ci lii vidéo bii ñu ma wax ne ci lañ ma woo, nañu ci yem. Bañ ne ko bi ma enquêteur bi ne dama yor convocation pour yow, nan laay def ba nga jot ci? Ma ne ko bu dee mën naa ñëw de, suba ci ngoon 15 heures dinaa ñëw. Mu ne ma waaw. Su ne woon déet, dama naa ko indil ma ko, ma xool heure bi nga ci def. Waaye comme yombalal naa ko ko, moom it yombalal na ma ko, suba ca ngoon 15 heures. Lu tax ñu may woo? Mu ne ma mu ngi concerné benn vidéo boo def Dakar 18.
Vidéo ah, leer na kon.
Ma dem jël vidéo ba, seetaanaat ko, yónnee ko ñëpp. Ku ne ma ne la seetaanal. Ku seetaan benn retour bi nga may wax, est-ce que juumoo, est-ce que bii la? Léegi nag mën na nekk ñoom am na ci question, waaye question yëpp daal ma bëgg mu yem ci biir vidéo bi. Leneen lu jéggi vidéo ba nag sama yónnewu ci. Dem naa fa ca Macky, dem naa fi ca Macky Sall ñëw, maa ngi lijjanti samay problème, maa ngi jàpp sama njàmbur. Leneen lu ma nit di toppee moom na ko def dossier à part. Mais bu suba bi moom ci pour nit ñi xam ko, mooy vidéo bii ma def Dakar 18, ci lañ ma woo ci rapport autopsie bi. Man li ma wax rek, ndooyu moom ak autopsie am nañ problème. Fii la Pape Ndiaye Jaw ne nañ def autopsie Badio Camara, ñu tëj ko 7 mois. Ba mu demee, juge bi ne ko defoo dara, li nga laaj du délit. Fii lañ ne autopsie nañ Mamadou Moustapha Ba, xamatuñ ci dara léegi, loolu lañ ca yem.
Bërki démb autopsie nañ, médecin bi génn na autopsie.
Ñu commenté.
Ñu ne ay kii la, nu mu tudd sax, ay rumeur. Waaye ñun est-ce que jommi wuñ?
C'est ça.
Moo tax ma ne heure boo xëyee mën ngaa jommi. Samay wax nag mën na laa naqare, waaye lijjanti ci information boo ma jàppee moo lay të. Léegi nag man ni ma bëgg mooy ku dem ba may jàpp, bul tuumaal loi. Xam nga jàpp nit pare tuumaal yoon mooy jàpp naa la, mais maa ngi sukkandiku ci article nangam. Article ba mu mënoon a wax danaan la dindi ma, dindi ma, sukkandikoo ci man. Mais article yi mënuñoo wax. C'est-à-dire que man arrestation yi loolu laa gis, mooy jàpp naa la, mais article 19 wala article 54 nii, article 54 bu doon nit la booy teg big bi muy wiccax sa loxo ne la déedéet, man kay bu ma tudd yow koy jàppal sa jàpp rek. Parce que xam nañ ne yii nga jàpp du yoon. Moo tax man la régime bi fi ñu toll amatul moytu, amatul daw, amatul làqatu. Sa waay ku nekk assumer li nga def te nga gëm ko, lu la ci fekk nga xam ne lii Yàlla moo ko dogal.
Waaw.
2010 passé wul. Ma jël 2010 barki démb la woon, passé na de. 16 at ci ren. Kon bu ñu ne laa 2029 dina romb, war nga ko gëm. Ousmane Sonko mi seen patron, 52 ans la am, man 35 ans. Kon suñu ñaanee Yàlla gudd fan, léegi mu retraité, ma continuer di dox samay soxla. Kon mbir mi dafa yàggati. Moo tax jërul su sonn, jërul di suba daal nañ dem déglu leen rek. Xam nga convocation bu njëkk ba, xaaral ma daaneel fa. Xam nga convocation bu njëkk ba, dañu ma convoqué, ma jël vidéo bi daan ne lii du dara, woyefal ko. Ma dem colonel kii bi, nu mu tudd sax, colonel bi, colonel gendarmerie, colonel Faye. Maa ngi ñëwaat nag suba, man ngaa ñëwaat bu la neexee. Colonel Faye gàddu livre bu toll nii nii, def ci ay questions yi boppam. Man ñi ngi may woo ci vidéo bu ma def, ñu indi yeneen i question. Colonel bi dagg jël benn vidéo boo xam ne Sénégal 7 laa ko defoon ci koor gi, indi ko. El Hadj Diouf ne ko ne ma bu ci wax. Léegi nag pour canaliser yooyu yëpp, fatt turu yooyu yëpp, ma bëgg ñu yem ci vidéo bi rek fi sabili laa. Xanaa bi yoon colonel Faye du ñëw, bii yoon xanaa officier bi rek mën na régler problème bi comme ab vidéo la ak wax. Leneen luñ fa indi, luñ fa indiwaat, sama yoon newu ci.
Mais avec bon, ak li xew moom fi mu toll nii kenn mënatul miimal kenn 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 masawu, voilà, c'est ça en fait.
Parce que courage la am convocation bu toll nii, ñu tegal la ko ci place publique bi, nga mën a ñëw xëy si, ñëw gont si. Franchement, félicitations, courage la. Nga xam ne si ni ñi lay wut lu ñu lay doyee teguwul ci dara, waaye nga am courage ñëw toog ak Sénégalais yi. Courage la ñëw toog wax ak ñi nga xam ne si ne ni ñoom ñoo la sopp, ñoom ñoo la bëgg, mais aussi gontu si fi nga war a liggéeyee, ñëw taxaw ni nangam moo am. Parce que bu du woon courage doo ko def. Boo ñëwul woon tey di nga jaaxal, dina am leneen ku nekk mën na cee xalaat, interpréter ba bu subaa li ñuy wax mooy nangam la. Mais merci ci courage bi ak ni nga ko leeralee. Donc li ñuy wax mooy procureur dañu war a protéger la justice. Kenn warut a ridiculiser la justice. Kenn warul jël lu la neex teg ko ci kaw justice. Kenn warul saay bu la neexee nga ni nangam bi lu tax mu wax ma ko. Nit ki ni mu amee liberté ak sañ-sañu commenter ak critiquer, ndax droit ak démocratie moo ko may, da nga koy nangu. Parce que yow li la yoon jox mooy nga sanctionner, tëj ak duma, su fekkee ni ki nga koy def def na lu tax. Mais su fekkee ni si ni da nga gis sa bopp yow, sa fierté bopp, sa bopp donc, parce que kii daf may bëgg a miin, daf may bëgg a yab wala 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 wala, mais kon musiba am. Kon président du des pane, kon kenn du fanaan këram, parce que bés bu ne nit def lu mu war a def wala mu wax lu mu war a wax. Mais boo xoolee fonction yi nga tënk, yi la téye, am na lu la rigide ba nga mën faa nekk te kenn am lu la protéger. Noonu aussi lañ protéger citoyen. Donc vraiment dañuy ñaan convocation bi dañ ko annuler. Amul sax raison wu muy ñëw. Man nag bu ñu nee tàkkusaan rek ci convocation, sama xel day du dal. Waaw, sama xel du dal, parce que convocation wu tàkkusaan bëgguma ko.
Non, bii man maa ko.
Waaw, non, bëgguma ko. Bëgguma ko, dafa am
Su ma ko waxoon tey, su ma ko waxoon tey sax moom mu ne ma ñëwal.
Waaw, kon Mais Yàlla na nga ci génn ak jàmm.
Man maa na ko suba. Ah,
franchement gisuñu raison bi, mais am nañ yaakaar dina ci jël si jàmm, incha Allah.
En réalité. Accu waa, demal demal. Accu.
Et puis tout rek laa bëggoon préciser. Gis nga Abdou mi dans la vidéo là, bu dee moom la, il a été très prudent.
Très prudent.
À chaque 2 minutes wax na ne ah, waxuma ne loolu la de. Am na foo ko waxee par exemple, waxuma ne li nga wax ci autopsie bu du dëgg, waaye gëwuma ko. Loolu am nga ci droit. Préciser na ne ah, li nga wax nag, waxuma ne waxu du dëgg.
Dindi.
Ni ñu toppee nit kay mooy wax lu du dëgg.
Insinué wu ma dara.
Insinué wu ma dara. Donc à chaque fois man déglu naa vidéo bi avant maa ñëw, toute la vidéo intégralement. Bi ma ñëw ci tali bi maa ngi koy dégluwaat ba sama connexion ci tali bi la jeex. Da ngaa wax lu garaaw, loolu dëgg. C'est qu'on doit arrêter de jouer avec ces convocations là. Loolu mooy dëgg. Il faut que ça cesse. On ne peut pas mais être l'arbitre du diable. Ça, c'est un jeu politique.
Bon, comparaison n'est pas raison, mais fii ci dëkk bi, lan lañ ci déggul? Qu'est-ce qu'on n'a pas entendu dans ce pays-là? Donc tonton procureur, baal yooyu.
Alors tonton procureur, si tonton procureur sax la ñuy descendi, faw ñu descendi également ci tonton procureur par rapport ak le communiqué, parce que le communiqué également, dañ ne dañuy ubbi ay l'enquête yoo xamante ne dañ koy jébbal waa DIC. Su ma juumul, DIC lañ koy dégg jébbalu. Alors ñuy tuumaal ay takk der yu bokk ci corporation bi. Est-ce qu'on peut être juge et partie par rapport ak ça pour avoir?